Diggee jox borom oto mbalit yi suba avance bu toll ci 8 milliards, di 8 milliards ci xaalis bu mu leen yoree la. Ñoom ñooñu ne bu ñu jotee xaalis boobu rek, seen camions yi tàmbaliwaat daw. Poussière bu bëri ci réew mi, rawatina Ndakaaru, sonal askan wi, tax ñu bëri tàmbaliwaat takk masque comme jamonoy corona. Docteur yi ñoom di ñaax askan wi, rawatina ñu amee feebar yu mel ni asthme, ñu daal di moytu bu baax a baax. Parti yi di PS ak AFP ngemb Amadou Ba, def ko seen mbër ci wote yi. Laaj bi dine ndax mën nañoo tax Amadou Ba am ndam ak la ñuy tekki dëgg tey ji yooyu les partis. Gëstu ba Ana Rocha ci xibaar yi. Daañu teg xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram ni ci yéenekaay yi. Laataa ñuy jeexale gis-gis, ñuy waxtaane tey wàllu mbëkk mi ak jafe-jafe am visa pour ñu bëgg a dem. Sabab lii di tey ji la ñuy màggal ci àdduna bi bés bi ñu jagleel mbirum migration. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne su ni jaay faram fàcc.
El Hadj Ndiogou Diène.
May Samba yi moo nekk ci machine bi. Mbokk ñi leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar diggu bëccëg gi dañ koy door ak lu soxal wàllum Gorée nag. Tey ji nag, waajur yi seen doom di jànge ca daara xale jigéen yi di Mariama Ba bu Gorée, ñoom tey ji dañoo jël dogal lank ne seen i doom duñ leen bàyyi ñu dem dugg ci chaloupe bi. Li ko waral mooy panne yu bëri ñi nemmeeku fan yi ci chaloupe yi daw diggante Dakar ak Gorée. Nee na nag wóoratul, te bu ci nguur gi jugul, beneen joolaa mën na fi am. Waral sax ñu bëgg kilifa yi daal di jóg ci mbir mi ci ni mu gën a gaawee. Mohamed Ali mu baax.
Ci suba si balaa 8 heures la parents d'élèves yi jël seen décision. Ñu jàpp ni chaloupe bi di Kumba Castel amul sécurité, ñu jël seen élève delloo leen kër ga. Maguette Sy, président association des parents d'élèves école Mariama Ba.
Ñun ba ñu accès tey ji, amuñu woon benn garantie que chaloupe bi mën na transporter sunu ay doom en toute sécurité. Moo tax ñu décidé ne leen du ñu dem jël chaloupe. Léegi nag ñu dellu kër ga toog.
Mu toll ni nag ñu ngi xaar autorité yi jël seen responsabilité, indi chaloupe yoo xamante ni mën na permettre ñu mën a def navette bi nu mu waree. Lu ko mooy seen élèves yi du ñu def la traversée Dakar Gorée dem seen l'école jàngi.
Nous sommes au Sénégal, xam nañu bu baax lu xew. Il n'y a pas que le Ber et il n'y a pas que le Kumba Castel comme chaloupe au Sénégal. La marine, l'armée, ah ñëpp am nañ ay chaloupe yoo xam ni mën nañu servir au transport des personnes en attendant que chaloupe bu bees bi ñëw.
Lii mooy wulet kon parents d'élèves yi jël décision bi nu mel ndax problème de sécurité. Gouverneur Dakar, préfet bi ak direction générale port ak ANAM, ñoom ñëpp jot nañ dugg ci chaloupe boobule def la traversée Dakar Gorée ngir jéem a rassurer parents d'élèves yi.
Mohamed Ali mu baax. Des ba léegi ci élèves yi ak ñi nga xam te ni ñoo yittewoo wàllu njàng mu jigéen, njàng mu xale yu jigéen yi ci diwaanu Kébémer. Li ñu bëgg nag mooy xale yu jigéen yi dem ci l'école yi daal di fay des. Loolu nag fexe ba lépp lu leen mën a gàllankoor ñu daal di koy teggi. Loolu nag mooy seen béba. Waaye su ko fii dana amal ndaje foofu ca Kébémer ci teewaayu Nafissatou Ndiaye.
Ci diwaanu Kébémer, ñu gis ni xale yu jigéen dañuy faral di teel a bàyyi école. Li ko waral bokk na ci ñàkk ay jumtukaay bu ñu gisee mbaax. Loolee tax sax ba SCOFI départemental daal di séddale ay paquetu serviette hygiénique 309 xale yu jigéen yay jàngee ca collège bu Kébémer.
Je suis madame Faye Oulimata Kébé, présidente de la SCOFI régionale et départementale. Dañu seetlu woon ni xale yi des fois bu ñuy gis seen mbaax dañuy am ay jafe-jafe pour am ay serviettes hygiéniques, surtout ñi nga xam ne amuñu moyens. Dañuy ñëw école, des fois affaire bi bett leen, dañuy obligé dem ñibbi di ruus am kersa et tout ça. Donc bi ñu constaté loolu, ñu ni daal ak monsieur Cissé nañu organiser benn cérémonie boo xam ni dañuy fexe ba école bi tout le temps serviette hygiénique daf fiy nekk. Donc benn élève dootul ñibbi, même boo jógee sa kër ñëw fi mu bett la, dootuloo ñibbi parce que xam nga ni ci école bi am nga ko.
Bernard Cissé moom ab professeur la. Ngir gën a ñoŋal njàngum xale yu jigéen yi moo tax ba mu tijji fa ab boutique de solidarité.
Dañuy def de sorte que xale bi dafay mën a am serviette bi fii ci école bi à moitié prix. Su koy jëndee ci mbedd bi 700 francs, mu mën ko am 300 wala 350 francs. Ñu yokk ci tamit fourniture scolaire, te dafa nekk loo xam ne am na njëriñ ci jàng bi, parce que bokk na ci li yokk performance scolaire école bi.
Ibrahima Diallo di vice-président bu conseil départemental bu Kébémer di sàkku ngir kilifa yu département bu Kébémer dugal seen loxo bu baax a baax ci njàng mi ak njàngale mi.
Département Kébémer bu weesoo la mairie ak le conseil départemental, soxla nañu yeneen autorités yi nga xamante ni Yàlla dafa def président dégg leen ay responsabilités, ñu wëlbatiku jàppale établissement, ndax loolu la élèves di xaar ci ñoom, loolu la parents d'élèves di xaar ci ñoom.
Ñàkk jeexal seen jàng di ab njàqare bu SCOFI départemental. Ki ko jiite di xamle ni dinañ def seen Kéemtalaay kàttan ngir njàng meek njàngale mi gën a ñoŋ ci anam yëpp ci diwaanu Kébémer. Nafissatou Ndiaye, Kébémer, Rajo Futurs Médias.
Nafissatou Ndiaye. Des mi des ci njàng meek njàngale mi ak njàng mu ci daara kaw yi. Université Cheikh Anta Diop, fac lettres daal ni tàmbali seen examen premier semestre. Tey ji lañ ko door ci altine ji, di examen yoo xam te ne étudiants yi dañuy teew, maanaam présentiel lay doon. Ñii di étudiants yu département d'anglais ca École supérieure polytechnique ESP la ñuy def seen examen. Waaye nag ñoom nen rek la ñu naqarlu, mu ne liñ toog lu yàgg yàgg université jànguñu. Loolu nag tax ba waaj lu ñu examen yi wàccaay bi war a liñ ci déglu reportage Boubacar Dieng foofu ci université.
ESP 15 115.
Ci tableau d'affichage bu nekk ci hall bu département d'anglais, ay étudiants taxaw fa, ku ci nekk di wër turam, santam, salle d'examen ak fi nga xam ni fa la ko war a defee. Pape Landing Diémé di kenn ci yooyu la étudiant, moom nag jàpp na ni mbir yi du yomb dara. Étudiant la ci licence 3.
Dama ñëwoon tey pour motali sama point yi ma manqué woon L2, mu si pare ma jublu si journée bu suba bi, vu que affaire yi xaw na doy waar, parce que toog 7 mois defoo cours, ñu ñëw une semaine ñu wax la waxu examen, dina xaw a doy waar.
Koudé Atia Diédhiou itam dafay def examen premier semestre yile, moom mi tamit xel mi dalul dara.
Ça va être un peu compliqué.
Li ni mel nag dina metti ci ñun, ndax bu leen fàtte ni matière yu bëri fàtte nañu ko, te benn semaine dong la ñu may pour ñu daal di réviser. Loole nag dafa doyul benn yoon, ndax nag toog nañu 6 weer yoo xamante ne jànguñu ko, te ñun nag ñi ngi licence 3, te suñu diplôme dañ ko war a am.
Une semaine, ça suffit.
Yile étudiant gis ni rek faaw daal ñi nga xam ne ñooy corriger mbir yi dawal compréhension.
Suñu morom yi bëri am ñoo xam ne jël nañ gaal gi, ñenn ñi jël Nicaragua, mu doon lu métti métti loo xam ne te peut-être on espère peut-être dinañ dawal compréhension, vu que situation bi dafa yàq lu bëri quoi, parce que ñu bëri découragé.
Li ko dalee tey jile ba 21 ci weeru décembre bi ñu nekk, étudiant yu département d'anglais ñu ngi jëm ci li nga xam ne moo di seen examen premier semestre. Yi la examen nag ñu ngi koy defee fi nga xam ne moo di École supérieure polytechnique bu université bu Dakar di ESP.
Boubacar Dieng wax ci leneen di wàllu mbalit mi ak ñi nga xam te ne ñooy borom oto mbalit yi nekk ci grève àjjuma ba léegi ngir sàkku ci nguur gi mu fay leen ko paax yëpp 10 milliards yoo xam te ne dañ leen ko yoreel. Ñii di liggéeykat yi nag, di syndicalistes yi yëngu ci wàll wi, ñoom di jàppale borom oto yi ne neen ñoon nekk ci dëgg. Nguur gi nag daf leen war a fay koppar yi mu leen yoreel, su ko defee liggéey mën a jaar yoon. Madani Si moo yor kàddu ko mbootaay gi ëmb syndicat yi nekk ca SONAGED, toll ci juróom-ñaar, ñu koy déglu.
Ñun dañoo am njàqare, am jaaxle, mais rus, parce que lii dafa ñaaw. En tant que liggéeykat, bu fekkee ne da ngay liggéey ba weer rek kenn mënu laa fay, wala aussi yow en tant que état mënoo respecter say engagement, loolu gàcce la, parce que Olof Ndiaye dafa ne dige bor la, waaye ñàkk ko def tas yaakaar la. Concessionnaires yi ay père de famille lañu, ay mère de famille lañu, ay Sénégalais lañu, ay partenaires lañu. Fan yi passé bañ fi demee grève, sunu DG Mass Thiam moo doon jouer les médiations ba ñoom ñu fexe ba lever seen mot d'ordre. État du Sénégal def communiqué ne à partir du 30 novembre danañ fay concessionnaire yi. Tey c'est le 18, ba tey dara amul. Donc di dafa mel ni dañuy teg un pas en avant, teg 10 pas en arrière. Xool leen dëkk bi nu mel, dëkk bi yëpp mbalit la. Chaque jour ñoo ngi ramasser plus de 4000 tonnes d'ordures. Soo toogee benn fan jëloo ko, mais c'est Dakar ak capitale régionale dafay doon poudrière. Tey xoolal sunu point de regroupement normalisé yi comme Mbëbës, sunu point propreté yi la ñu liggéeyoon ci 3 at, yàq nañ ko ci 4 fan. Et je dis encore une fois de plus, man damay interpeller le président de la République, monsieur Macky Sall, di interpeller sunu ministre de tutelle Ablaye Seydou Sow ak le ministre des Finances pour que ñu régler situation concessionnaire yi, parce que les raam ca ñag ba la jëm. Ñun en tant que travailleur du nettoiement, ñun ñoo ci gën a dee, parce que saa yu ñu grévé, tonne mbalit yooyu ngay gis ñu koy jël, dañ koy jël à nos risques et périls, amul plus-value, amul indemnité, amul dara. Donc ñun ñoo ngi exiger à ce que au moins beneen yoon travailleurs yi ñu fay leen benn ristourne, parce que mbalit mi nga xam ne ñoo ko fay teg, du ñoo ko teg ci mbedd mi. Mbalit mi ay jënd jëluñu ko, ay nit ñoo koy jël. Donc di wax encore une fois de plus, grève chaque jour, buñ ne ñoxor njaay ñu grève, loolu dafa war a jeex ci Sénégal, parce que dëkk ci dëkk bi defar dëkk bi moo ko gën.
Mu nekkoon Madani Si yor kaddu synergie des syndicats de la SONAGED, di mbootaay gi ëmb syndicat ya nekk ci SONAGED, di kër gi ñu dénk mbalit mi. Nguur gi nag digg ne dina fay borom oto mbalit yi avance bu toll ci 8 milliards, daañu leen ko jox, muy nag avance boo xam te ne de mu moo jëm ci 6 weeru njëkk ci at mi, janvier ba weeru juin bi ñu nekk. Dinañ leen ko jox suba ci talaata ji. Loolu nag bu amee, ñi nga xam te ne ñooy borom oto mbalit yi nee nañ daan ñu tàmbali waat liggéey bi. Dañ ciy déglu Boubacar Diallo, mooy secrétaire général bu mbootaay gi Bu concessionnaire yi di borom oto mbalit yi.
Depuis àjjuma ci suba ñi ngi taxawal suñu ay oto ndax ay jafe-jafe par rapport ak fournisseurs yi nga xam ne ñoom ñoo nekk suñu ginnaaw du ñu accompagner. Léegi nag keroog ci àjjuma ji bi ñu taxawee ci ngoon si, autorités yi dalal nañu. Wax dëgg Yàlla, ñu leen ciy jaajëfal. Ñoom ñu jëloon engagement nag xamal ñu ne suba ci talaata gi, incha Allah, dinañu góorgóorlu fay à 100 % li ñuy yoreel ba fin juin.
Li leen yoreel ba fin juin ñaata la?
Waaw, li ci des yépp li ñuy ànd ak ñoom calculer ko, boo ko xaymaa dina jege 8 milliards. Suba ci talaata ji de ñoom lañ jëloon ay engagement nañu incha Allah dinañ ñu ko jox.
Léegi nag nu ngeen fas yéene def ak taxaw bi ngeen taxaw boobu ba léegi, kañ ngeen koy dakkal?
Waa, xam nga taxaw bi moom du suñu coobare. Taxaw bi xëy na ñi ñuy accompagner nekk suñu ginnaaw. Ñooñu ñoo dem daal ba xëy na affaire bi aussi diis seen ndodd yi. Léegi bu ñu jotee loolu état bi dig ñu rek, ñun aussi ñu jël ko séddoo ko ak ñooñu, comme ça au moins mun a continuer assurer service. Bu ñu ko jotoon léegi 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 nii rek, déjà rapidement xam naa ne day dugg suñu compte yi rek romb delluwaat ci fournisseurs yi, mais au moins loolu dina ñu permettre ñu mën a tàmbaliwaat liggéey.
Mu nekkoon Boubacar Diallo, nekk secrétaire général mbootaay gemb borom oto mbalit yi. Wax ci leneen jëm ci wàllu mbëkk mi, ki nga xam te nag mooy maire bu Joal, moom nag di sàkku ci nguur gi mu dimbali ndaw ñi ñu mën a am ay visa, mën a dem ci bitim réew ci anam yu jaadu. Loolu nag mën noonu nañu mën a xeexee mbëkk mi, ndaxte nee na mbir mi moom doy na waar. Am na sax ay ndaw yoo xam te ne der demee wala ay koppar ñu daal di koy demee ci gaal gi. Ki dañ ciy déglu kon maire bu Joal, Sophie Gladima, ci micro Ndeye Mati Dieng.
Am na problème insécurité ndaxte gaal ñu bari dañuy jógee ci gox-goxaan yi ñëw fii Joal, fekk fay nañu pour dem ci gaal yi, du ñu dem, ñu toog, du ñu am lu ñu lekk, du ñu am lu kii. Moom insécurité bi ci biir Joal Fadiouth vraiment bari na. Mu ñu ne nag nañ toog waxtaan yi, comme ça lii lépp ñu am ñu dugal ko ci waxtaan boobu nga xam ne moom ma am lundi ak le ministre de bi nga xam ne mooy toppatoo affaire émigration bi. Xam nga affaire bi dafa complexe ndaxte yéen fa naan ay journaliste ngeen, dégg ngeen ñoo xam ne état moo leen jox financement pour projet, ñu jël xaalis bi alba di ko demee ko. Am na donc suñu waxee ne financement pour xale yi toog, mais financement def nañ ko. Tey soo gisee état du Sénégal li nga xam ne moom la tabax pour jeunes yi, mais xale yooyu fii lañ ko teg di dem. Waajur jël takkaayam jaay ko jox ko doomam pour mu dem. Man du ma jël sama alal pour loo xam ne tey xale bi su mu jógee jàll géej day dee. Man jël naa fi ay xale yóbbu leen ñu dem Italie pour ñu dem dellu si waat, mais dañu dem toog. Kooku loo si mën bari na pexe yoo xam ne état def na ko, mais nit koo xam ne si xelam dafa war a dem, dafa war a dem. Ah, loolu nag moom xanaa waxtaan mooy li ñuy def sensibilisation, parce que ñun suñu jógee fi dañu bëgg a def groupe boo xam ne dañuy jéem a sensibiliser nit ñi, waxtaan ak ñoom pour que tey vraiment nit ñi delloo seen xel. Mais tamit peut-être am na loo xam ne état war na ko def, ambassade yi war nañ ko def, mooy yombal visa xale yi. Je pense que itamit loolu beneen problème la. Mais visa yi, ñi nga xam ne ñooy déposé, au moins seen visa su génnulee ñu wax leen ne seen visa génnu te ñu mën leen delloo dara. Mais visa 6 mois ñuy téye sa passeport, loolu tam c'est pas normal donc.
Mu nekkoon Sophie Gladima, maire bu Joal, ne woon fi ministre. Mbir moomu sax, wàllum visa yi, jafe-jafe yi ci am ak mbëkk mi la ñuy waxtaanee ci kanam tuuti ci gis-gis. 1 heure tegal 12 minute ca sanc cekkeen ak sant Yàlla nekk ci.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Dañuy wax léegi lu soxal wàllum politique ak élection présidentielle yu 2024 war am 25 fan ci weeru février bi di ñëw. Waa PS ak waa AFP ci njeexital ay bés yi daal di ngemb Amadou Ba, ne mooy seen mbax ci élection yi ñu dëgmal. Ñaari parti yu mag nag yu ñu ràññee ci réew mi, laaj bi di ne ndax nañ toll woon ci wàllum dayoo noonu nañ toll ba léegi, ak tamit ndax mën nañoo tax ba Amadou Ba gagné. Leeral yi ci ak tontu li ci gëstu Anna Rocha.
11 at ngi nii Parti socialiste ak AFP kenn demu ci élection. Ñaari parti politique yooyu le dañoo jël dogal wëyal seen àndandoo ak coalition Benno Bokk Yaakaar. Mu di situation boo xam ne nag bettul ki di Assane Seck, xam-xamam màcc jëm ci wàllu science politique ak droit.
Nattukaayu parti mooy élection. AFP ak PS nag toog nañu diir bu yàgg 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 boo xam ne nattuñu benn yoon seen bopp. Ñaareeli jafe-jafe bi mooy que ñoom jamono ba ñu nekkoon ak jamono xale yii nii dañuy wax ci politique dafa beesul pour mën a yóbbaale xale yi. Waaye bu ñu seetee Sénégal gis ne que 100 boo jël 17 ay ndaw lañu. Waaw, mais ndaw yooyu dunduñu jamono.
PS, dunduñu jamono, dunduñu tamit jamono AFP. Ñoom ñaar ñëpp, kenn ku ci nekk yaa ngi lu tolloog 30 ans. Mais li ci gën a sori moom mooy yóbbaale bi ñu nekkee, ñoo demal seen bopp ba nga xam ne soo déggee seen kilifa yi wax ñu ne non, mënuñu dem élection parce que bu ñu demee élection dañuy bañ ku ñu tuuti. Kon léegi li ñu mën rek mooy toujours jàpp ci parti bu leen mën a yóbbaale.
Ci gis-gisu analyste politique bi di Demba Gueye, lu mel ni coalition Benno Bokk Yaakaar gulet ñu koy nemmeeku ci langue politique gi ci Sénégal, te nag li mu yàgg tax na rey na parti yu ci mel ni PS ak AFP.
Parti politique moom, boo koy créer, c'est pour conquérir le pouvoir, maanaam da ngay dagaan baatu askan wi, jël nguur gi. Beneen fonction bi mooy que parti politique boo ko créer, da nga war a nekk porte-parole askan wi, da ngay war a défendre askan wi. Ñaar yooyu boo ko deful, da ngay rey sa parti politique.
Yóbbaale ma bi nag am na leneen lu muy feeñal ci gis-gisu Demba Gueye, mu di démocratie amul ci biir parti politique yi fii ci Sénégal.
De façon générale, parti politique au Sénégal du am démocratie. Ki jiite rek mooy wax. En réalité, bu démocratie interne amoon, ñaari parti yooyu gëwuma ne war nañ mun a ànd ak beneen parti pendant 12 ans, surtout que mu nekk parti yoo xam ne boo jëlee PS, parti bu ancien la, 1948 lañ ko créé. Mu gérer Sénégal pendant 40 ans. Waruñu mun a imaginer parti boobu mu def 12 ans te demul élection. Moo tax aussi conséquences yi, c'est évident. Gis ngeen ko bi ñuy def investiture yi, ci biir salle lañ ko defee. Waroo mun a imaginer PS muy def activité bu mel ni investiture mu di ko def ci biir salle. Normalement parti bu mag la, parti bu ancien la, waroon na def une démonstration de force, mais li tax defuñu ko parce que en réalité force boobu amatu fi. AFP, même chose.
Tey ji nag daanaka dafa mel ni parti socialiste ak AFP amatuñu dayoo bu ñu amoon ci langue politique yi. Ñu bëri gedd nañ parti yooyule, ñeneen doon xaar ñu amal rupture générationnelle, waaye ba léegi mujjuta am.
Anna Rocha, wàllum politique ba léegi ak Boubacar Camara di candidat ci wote yi ñu dëgmal. Moom njiitu jëngu tabax di ñaawlu pexe yi nguur gi tëral ngir daal di galgal ay candidat yu bëgg a bokk ci wote yi, lu ci mën Ousmane Sonko ak yeneen. Neneen loolu dëgg dëgg di yoon, ku bëgg a bokk dana war a bàyyi nga bokk. Dañuy déglu kàddu yi Boubacar Camara ci micro Aminata Goudiaby. Boubacar Camara la ñuy déglu kon mu jëm ci wàllum élection yi ñu dëgmal. Moom nag mu nekkoon ca diwaanu Fatick ji wax ne ñëpp ñu bëgg a bokk dañ leen war a bàyyi ñu bokk ci élection yi, ndaxte loolu moo jaadu ci démocratie. Boubacar Camara ñu kon mbir yi jàppandiwul amin, bu fekkee jàppandiwul rek kon dañ ci dellusiwaat moom Boubacar Camara. Kon jàppandi na ñu déglu ay kàddoom ci micro Aminata Goudiaby.
Ousmane Sonko moom kaam c'est spécial parce que moom nguur gi dafa yeewu rek ne dina fexe mu bañ a bokk, jël procédure yi rek di ko taxañ di dem. Dafa flagrant mooy ki nga xam ne amul droit wax kuy jox fiche ak ku ñu dul jox fiche. Koo xam ne fiche bi sax bu ñu la ko joxee dañ ciy bind ne yow jox nañ la fiche bi, mais ça ne veut pas dire que candidat nga wala doo candidat. Kooku mu bañ ko jox fiche mooy direction générale des élections. Ñu dem ci juge bi, juge bi àtte ne nañ ko jox fiche, ñu weddi ko, demati ci beneen juge mu newaat nañ ko jox fiche. Kon loolu leer na ne bugguñu mu bokk. Parrainage baa ngi nii, joxewuñu fichier électoral bi. Parrainage baa ngi nii, logiciel bi ñu koy contrôler joxewuñu ko. Donc nguur gi moom dafa bëgg a tànn ñi bokk ak ñi dul bokk. Kaawu Moussa Diop, man dama gëm ne opposition boo fa nekkee, loo gis ne nii jaarul yoon, surtout ci wàllu alal bi ñu bokk, war nga ko wax ca kaw. Boo ko waxee ca kaw, gouvernement bi rôle am moom mooy mu weddi la bu fekkee ne du dëgg. Daal di wax population yé kii de li muy wax du dëgg, daal di wax lii nii la demee, lii jël firnde yëpp teg ci mbedd bi mu leer. Léegi nag justice moom mooy xool ci li nga wax lan moo ci jàll yoon ak lan moo jàllul yoon. Waaye nag bu ñu ko doon def ci dossier yëpp dina gën a neex.
Mu nekkoon Boubacar Camara, njiitu tabax jëngu di candidat ci élection présidentielle yu 2024. Mu newoon kon foofa ca diwaanu Fatick. Pëlga ak Njaayeen nekk ca Fatick, une heure tegal 17 minutes.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Nemmeeku ne 3 fan yëpp poussière ci réew mi yëpp, askan wi nag di koy yëg bu baax a baax coppite googu poussière ak sedd, wala sax ba ñenn ñi nag bañ poussière bi sonal leen, tàmbaliwaat nañ ñu di sol masque niñ ko nemmee woon jamonoy coronavirus. Ñu nekk si reportage yu Koumba Sagnane Faye.
Asamaan si mel neneen lu wuuteeg ni mu doon mel, mu jafe sax ci gët nga ràññetle bâtiment yi. Daf di poussière su bëri moo lalu ci asamaan si ci gox yu bari ci Sénégal, Dakar naka noonu. Foofu sànni sa gët ci mbedd yi, mu lay fàttali jamonoy Covid go woon, colub masque gi bëri lool.
Diallo Alfousseyni.
Pourquoi vous portez masque?
La poussière évidemment. Depuis barki démb bu la mee du Covid bi ku gis Atmosphère bi nu mu mel ne di nga xam ne poussière bi la.
Masque bi nga sol si lan moo ko waral?
Depuis barki démb dama jot courrier bu météo bu wax ne ni poussière bu bëri dina am.
Ñenn ñi ne dañu teel a jël seen matukaay ngir moytandiku loraangeek poussière gi.
Masque bi mën nañu sauver su bëri. Des fois on a l'habitude di def karité, mais loolu mënu arrêter poussière. Peut-être si buntu bi rek la koy kii, mais na la war a day am na yenn yuy jàll. Surtout ñi nga xam ne ay asthmatique lañu, ñu si bëri dënn yi moom baaxul ak bakkan yi, donc nañu sol masque.
Ñeneen xam ne yëg nañ bu baax poussière googee tas fépp te di law ni ko météo xamle woon.
Donc nit ñi nañu jël seen matuwaay pour vraiment se protéger. Loolu moo tax man dama doon jógee Matam, bokkoon na ci zone yi ñu lim ak Dakar. Comme que Dakar laa doon ñëw, comme ça ma ñëw ma jël benn yoon sama masque porté ko comme d'habitude.
Tàng gu neexut dara samedi ak léegi. Li ci neex a dégg daal dina température yi dinay gën di wàcc fii ak suba. Lu tàngi ñàkk a neex nag, jaaykatu masque yi moom ñu ngi ciy gis seen bopp.
Waaw, Sandiane Faye yeeg kon ngelaw leeg sedd bi ak baat bu dee bi ñu koy ñaanal mu daal di wér. Woo ci mbir moomu sax, ki nga xam te ne moo jiite Société sénégalaise de pneumologie di wax askan wi, rawatina nag ñi am asthme ak yeneen, ñu bañ a génn, toog ci biir kër yi ndaxte ngelaw yi baaxul ci ñoom. Kaddu yi professeur Yacine Diakane ci jokkoom ak Aw Mbaye.
Am na ñoo xamante ne bu ñu noyyee loo xamante ne bokkul ci jaww ji rek, mën na yëngal seeni crise d'asthme. Kon nag ñooñu nañu génn, génn boo xamante ne mënta ñàkk, génn dem liggéey mënta ñàkk, génn dem dox farata mënta ñàkk. Lépp loo xam ne du dul dox farata, war nañ ko mën a moytu. Ñi nga xamante ne dañuy def sport mën nañu moytu bu baax a baax génn période bi nga xamante ne gis nañu ne jaww ji leerul torop, nga xam ne dafa bëri poussière. Ak ñeneen ñi nga xamante ne dañu am feebaru dënn, feebaru dëkkaale boo xam ne bu ñu noyyee tooke bi nekk ci jaww ji mën na leen indil problème. Mën nañu takk masque parce que masque dañ ko baaxoon trop ci Covid, waaye bu amee temps yi war nañu mën a moytu di takk masque, moytu yéen yi nga xamante ne mi ngi ci jaww ji ba ñu dugg seen dënn ba indil leen problème.
RFM bitim réew.
Dañuy yegg si léegi ci xibaaru bitim réew, ànd ceeg Georges Déthié Diop. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou.
Guinée lañ koy tàmbalee ak lakk gu metti ba ay nit ñàkk ci seen bakkan. Mi ngi am nag ci benn dépôt carburant ca capitale bi di Conakry.
Gën kaa tuuti 8 nit ñoo ci ñàkk seeni bakkan, 84 jële ci ay gaañu gaañu. Ab terminal pétrolier moo kalaate. Lu waral lakk boobee nag ba jamono ji kenn xamagu ko, waaye gouvernement bi nee na daañ ci ubbi ab l'enquête. Nafissatou Sylla.
Ñu sukkandikoo ci Reuters, explosion bi nag bi muy am ci terminal pétrolier bi daal dina yàq lu bëri foofee ca district administratif bu Kaloum, nekk ci centre ville Conakry. Ay kër yu bëri nag te ñu nekkee ci pegg ba, seeni fenêtre sax dañaa tocc. Rax ci dolli ñu bëri daal di daw, daal di dem seen yoon. Safara si nag foo tolloon di ko seen ci ay kilomètres. Pompiers yi nag gaawantu woon nañu loolu daal di ñëw foofe ca bërëb ba. Ca jamono boobu itamit ñuy rawale ak camion yi nekkoon foofe ci dépôt bi. Policiers yeeg soldats yi daal di leen escorté. Guinée nag moom du producteur pétrole te amul benn capacité raffinage pétrole, waaye dafay importer produit raffiné, mu daal di koy stocké ci terminal boobee nekk ca Kaloum, daal di koy jaarale ci ay camion ngir séddaliku ci réew mi yépp. Yàqu-yàqu yi nag foo ko natt rek weesu na ko, waaye dara mënul wax li nga xamante ne moom moo ko indi. Guinée nag benn dépôt pétrolier dong la am ci port bu Kamsar, nekk foofu ci bët gànnaaru Conakry, te moom la société minière yi di gën di jëfandikoo. Tey ci suba nag saxaar su bëri ak yenn tàkk-tàkk ñi ngi leen di seen, donte sax pompier yi daal di nañu maîtriser lii di incendie bi. Ci ab communiqué, gouvernement bi nag di wax ni nag origine incendie bi kenn xamagu ko, te dinañ ci ubbi ab l'enquête pour xool li ko waral, waaye tamit daal di fësal képp koo xamante ne loxoom dugg na ci. Ci communiqué bi ba tey, gouvernement bi di fësal njàkkareem ak jafe-jafe yu mu jural askan wi, di leen massawu, di leen ñaan itamit ku ci ne tey ci altine ji mu daal di toog këram. Bañ nañ ko sax ba école yi seen jëm bopp dañu leen tëj jamono ji.
Nafissatou Sylla. Georges way wax ci wàllum mbëkk mi ak geneen jëye gu am ci waaxu Libi.
60 migrant ak benn, ay jigéen ak i gone bokk ca ñoo ñàkk seeni bakkan ndax seen gaal suux. Loole ñi ko xam ne ñoo di waa OIM mi jële xibaar yooyee Ci ñi nga xamante ne dañoo mujjee mucc ca jéye googu, Organisation internationale pour les migrants ne bate boobe la mu yoroon ci doomi aadama ñu ngi toll woon ci 86 nit. Ñoom nag ñu ngi jóge woon ci dëkk bi di Zouara, soriantoog capitale bi Tripoli 110 kilomètre. Ñooñee ñàkk seeni bakkan, ci gën bëri ay doomu Nigéria lañ, Gambie ak yeneen réew yi Afrique. Génocide bu Rwanda atum 1994, 30 at kaso giru ndun daanaka moom la ñu sakku ngir ñu teg ko daan médecin ba woon Sosthène Mouniema mi nga xamante ne ñu ngi koy jugé ca kanam cour d'assises bu Paris. Ñaari avocat généraux yi nag ñoom dañu bëgg cour gi jàpp ne ki nga xamante ne moom la ñuy layool noonu, moom la ñuy jugé, ne moo def lépp lu jëm ci wàllum génocide, crime contre l'humanité ak bokk jaare ko ci ab déggoo di waajal yooyee crime, naka noonu complicité. Ca Soudan moom, ñetti diplomate Tchad nañu ne nañu jóge ca réew ma fii ak 3 fan. Dogal googu nag lu tax ñu jël ko, dañu tontu dogal gi nga xamante ne waa Tchad ñoo ko jëloon, jàpp itam ni ñeenti diplomate yu Soudan dañ leen déclaré persona non grata. Référendum ba ca Tchad, jamono ji ñu ngi lim xob ya. Électeurs yi démb lañu demoon woote ji ngir ab constitution bu bees bu nga xamante ne dana mën a tax ñu jëm ci ay élection, naka noonu itam delloo civil yi pouvoir ba. Loolee la ñu digle woon 2 at a ngi nii ak genn wàll. Jeune militaire bi moo defoon, waaye dañ ko mujjee puus ba njeexitaluk weeruk ba njeexitaluk atub 2024 bi ñu dëgmal. Résultat yooyu nag, résultat officiel yi, 24 weeru décembre lañ ko war a siiwal. Cour suprême war ko valider 28.
Guerre bi am ca Proche-Orient diggante Hamas ak Israël, ñu koy waxtaanee tey ca Conseil de sécurité bu ONU, di kuréelu mbootaay xeet yi.
Conseil de sécurité war a addu ci ab résolution wa nga xamante ne la ko sabab moo di woote maanaam daal xeex wa jeex foofu ca bande de Gaza. Ci wàllam nag, njiital diplomatie bu France di Catherine Colonna moom ngi wéyal tournéem ca Liban, jamono ji nga xamante ne secrétaire d'État américain à la défense di Lloyd Austin ma nga Israël, fas yéene waxtaane mbir moomee ngir ñu jeexal guerre boobu ca Gaza, fas ci seq waxtaan ak premier ministre ba di Benyamin Netanyahu. Tey ci suba nag, ñeenti Palestinien la ñu faat ca ab camp de réfugiés bi nekkee ca nooru Cisjordanie occupé.
Jërëjëf Georges.
RFM Sport.
Yegg si léegi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi la nuyu.
Maa ngi lay fay, Ndiogou Diène.
Wàllum temps lamb lañ koy tàmbalee ak Zarko bu Grand Yoff daan démb ki nga xamante ne mooy Diène Kairé. Mu nekkoon na combat boo xamante ne neexoon na lool. Mu wane fa tamit technique dëgg, Zarko.
Wane na fa technique dëgg, wane tam ni moom mbër la mu xajam. Te loolu la amateur yi bëgg, mbër mu saf mbër te nekk yëfu mbër. Ndax Zarko bu mu duggee ci arène nationale bi démb ba mu fay génne ak ndam, du benn yoon bu mu bàyyi yëf yi sedd. Lu ne rek lu war a def, def na ko ngir gars yi mën a am mbégte ak di ko xool. Même tuusam ma sax tuus la woon moo xam ni mu bëri woon i bagage la. Mu nekk mbër moo xam ne nag dafa dellu si waat, daal di tegale ñeenti ndam, ndax ba mu demee woon immigré ba ñëw, dafa daal di boole daan bàyyi Mandione, bàyyi daan wàllo Bawol Bawol bi nekk Mbay Puy, daan aussi ki nga xam ne moo di Ada Fass. Démb nag ñu boole ko ak beneen gone man moom yaakaar moom moo di xale bi di Diène Kaïré, wante wan na koy ni mag la mu dese ay ngalaju, te itam mbër la mu yore ay caabim yoo xam ne bunt bu ko neex tijji. Loolu nag tax na ba fu mu toll nii jàpp nañu ni moom Zarko kenn moytu ko bañ ci arène bi, ndax li muy wane ci biir ak ci biti. Iba Kane moo yore suñu làmb, moo gisee nu ni mel.
Ku demoon stade kontaan nga parce que seetaan nga combat bu neex, nga seetaan Zarko. Zarko nga xam ne vraiment dafa saf xorom, mbër la moo xam ne vraiment dafa mën a jaay affiche, mbër la moo xam ne boo daggee si biir ñëw seetaan ko, di nga gis tuus bu neex, di nga gis fecc bu neex, di nga gis lépp loo xam ne luy mbër di laaj rek moo ngi si ki nga xam ne moom mooy Zarko. Démb nag wane waat na boppam, wane waat na boppam, parce que nga jóge France nekk fa ay année, bàyyi làmb ji, ñëwaat jël xale bu am mel ni Mbay Guy gi nga daan ko, nga jóge foofu jël Baye Mandione daan ko, Jóge foofu jëlaat ki nga xam ne mooy Ada Fass, daan ko, ñëw démb jël Diène Kaïré, daan ko avec la manière, daan ko si biir bëre, parce que démb ñu bëri yaakaaruñu woon nga daanee Diène Kaïré ci biir bëre mi, ci biir bëre la ko daanee, padd ko padd boo xam ne vraiment booy bi xalaatul woon loolu. Donc mu nekk victoire boo xam ne nag vraiment da ko ubbil ay porte yoo xam ne tey amul mbër bu nekk ci kaw si arène bi ku ko mën a refuser. Tey ku mel ni Gris Bordeaux tey amul combat, war na mun a bëre ki nga xam ne moom mooy Zarko. Ku mel ni ñoom Tapha Tine, ñoom Lac de Guiers 2, ñoom ñëpp tey amul ku mun a bañ Zarko, parce que Zarko dafa wone boppam. Zarko wane na mbër kaamel la. Zarko wane na la mbër moo xam ne ku neex ak ngemb la. Zarko wane na mbër moo xam ne ku mun a jaay affiche la. Mais le problème mooy dafa jël avance Ñaa bu Ndaw, te avance boobu je pense que pour mu delloo ko dina xaw a jafe, parce que régulariser nañ ko diggante Ñaa bu Ndaw ak ki nga xam ne moom mooy Zarko.
Gannaaw làmb, ñu wax léegi lu soxal wàllum football ak Ligue des champions tugal.
Ñoom xam nañu seen i affiche huitième de finale. Nu tey lañ amal tirage bi ci suba si. Paris Saint-Germain bu Georges Déthié Diop moom dina dajante ak waa Real Sociedad. Ma ne leen nag Paris Saint-Germain dañ ci dal, ndax ci punkal yi nekkoon ci huitième de finale yëpp, ñoom rëcc nañ ci punkal yooyu pour l'instant. Kon loolu baax na, waaye Real Sociedad tam lu ñu ko jàppee cuuj bu ndaw du ñeexu ñebbe, ndax boo qualifié huitième de finale mooy am nga loo mënee. Kon Georges, nañu waajal seen bopp. Ñii waa Inter ñoom dinañu joŋanteeg waa Atlético Madrid, loolu choc bu métti métti la. Manchester City moom dafa dajanteeg waa FC Copenhague. Copenhague di équipe boo xam ni tàmmuñu di ko gis ci yenn niveau Ligue des champions. Real Madrid bi ëpp lu mu gagné ci boobu la jongante dafay dajante ak waa Leipzig. Ale ba Leipzig moom mooy recevoir Naples. Ñoom dañoo dajante ak waa Barcelone. Bayern Munich nag ñoom ñooy dajante ak waa PSV Eindhoven. Ñu ni manche aller jàpp nañ ko 13 ak 14 ci weeru février 2024. Retour yi buñ ca tegee benn ci ay bés. Nu jeexal ko ak footballu Sénégal si wàllu Ligue 1 Sénégal. Gannaaw juróom-ñetteel bi journée, ñetti équipe ñoo nekk ca kaw dëgëral seen taxawaay. Teungueth FC mooy ko ci jiitu, am na 16 poñ, topp ca moom Jaraaf ak Dakar Sacré-Cœur, ku nekk ci ñoom ñaar ñooñu 14 nga am. Ci wetu podium bi nag, Pikine ak Linguère ñoo fa fare, nekk quatrième ak cinquième position. Te suuf mooy Mbaba Daara ya, ña nga fay fekk équipe bu Stade de Mbour ak waa Casa Sport. Donte ni Casa Sports am na ci dimanche ji ndamam bu njëkk, ndax dafa daan équipe bu Génération Foot ca Kolda, waaye teewul ba léegi day wéy di des ci Mbaba Daara bi as njóog.
Waaw, baat bi dana de jaañ xanaa làmb ji la.
Dina dañ làmb ji xam nga dafa yàgg ak poussière bi. Mais làmb ji sax moo ko gën a rey. Ndax làmb ji moom tubarkal foog naa ni mooy dem làmb ji ñëpp war a ñëw.
Incha Allah.
Rédaction ñëpp war a ñëw.
Ñëppay ñëw incha Allah rabbi, bokk coono bi ànd ak yow.
Waaw kay.
Jërëjëf Diagne.
Aywa.
Sticker Rapido, Touba Darou Salam Caro Prestige, CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, Soumari.com, Kenkeyri le Grand Jaxaay ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Soxna Ndey Bousso Diatara mi ngi ci xët mu njëkk Soleil national, mooy xale bu jigéen bi gagné keroog raaye bu ñu tegoon jëm ci tarib alxuraanul karim ca daaru ñaaxeen ga ca Tiwaawoon. Journal bi nañu fa la fekk baax, di jàngee cib daara bu nekk ca Touba. Yéenekaay bi tegal ñu ci ne 15 xale la ñu woon, jóge woon ci juróom-ñaari réew yu nekk ci àdduna bi, muy première édition Grand Prix Macky Sall jëm ci tari alxuraanul karim. Keroog samedi la woon ca Diamniadio, ministère éducation nationale moo ko organisé woon. Sénégal jël place bu njëkk bi ak soxna Ndey Bousso Diatara, Côte d'Ivoire topp ci, Nigeria topp ci. Ki jël première place bi am na 20 millions, ñaareel bi am 10 millions, ñetteel ba am 5 millions. Yeneen candidat yi dem final, ku ci nekk ci ñoom am na 2 millions. Lépp lépp di 59 millions ñu leen séddale. Ki ko def di njiitu réew mi Macky Sall. Vox Populi nee nañu diggante 2012 ak léegi dugal na ci daara lu mat 20 milliards ak juróom. Walf Quotidien nañu concours international récital Coran, doomu Sénégal bii di Ndeye Bousso Diatara moo gàddu jackpot ba. Le Quotidien nañu président Macky Sall feesal na këllug ndongo yi. Direct News ne ko boole cekkit di sargal ñi séq daara ci réew mi, jaajëfal ministre éducation nationale Cheikh Omar Anne ci bëccëgu ni mel. Drogue beeg ni mu mel ci réew mi fan yi jéggi na dayo. L'Observateur mi ngi ñuy xibaar yeneen 3 tonni drogue yu marine nationale jàppati ci géejug Sénégal. Enquête dina kay nañu keroog alxames ci la ñu ko jàpp, mu toll ci 3 tonni cocaïne. Le Quotidien nañu marine bi caaxaanul, ci benn bateau bu ñu naan NTN fay ca la ñu ko jàppe. Juróom ñaari membre yewoon ci équipage bateau ba teg nañu leen loxo, ba jamono ji ñoo ngi cib garde à vue. Ci diirub 3 semaine, Le Quotidien nee nañu marine bi dogale na ci géej gi 6 tonni drogue. Libération nañu ci.
Ci diiru 17 fan ci la Marine nationale teg loxo drogue bu bari boo xam ne boo boolee lépp doon xayma njëg gi dana toll ci 252 milliards, 252 milliards. Enquête dina kay jëlaat kàddu gi ba dañuy xibaar ne am na ci Ndakaaru benn marabu, benn musicien ak benn sapeur boo xam ne force de défense et de sécurité yi ci réew mi teg nañu leen gët ci wàllu trafic cocaïne. Ci enquête bopp moom enquête dina kay def na ko, la mu ca gis mooy fii ci Sénégal politiciens yi, musiciens yi ak mannequins yi ñoo fi dàq consommer drogue. Ginnaaw drogue bi ne jasar ci réew mi, mbir meneen mu xëy na jasar ci yéenekaay yi mooy politique bi. Ci xët mu njëkk Sud Quotidien, Amadou Ba, Aminata Mbengue Ndiaye ak Moustapha Niasse. Journal bi bind ne Amadou Ba jël na yoon wa Macky Sall jëloon. Waa Parti socialiste ak waa AFP investir nañu ko keroog moom Amadou Ba, candidat bu Benno Bokk Yaakaar bi. Vox Populi dolli ñu ci ne Parti socialiste ak AFP jox nañu Amadou Ba drapeau bi. Moom moomee ñu jox drapeau bi di Amadou Ba, candidat bu Benno Bokk Yaakaar, ni ko waa AFP ak waa Parti socialiste investir. Journal Bës Bi Le Jour li mu ci gis mooy investissement sur Amadou Ba. Le Mandat bind ne congrès d'investiture bu Parti socialiste bi, 10 union régionale ak ñeent ak 138 coordination yi jox nañu bopp Amadou Ba, choisir continuité ak Amadou Ba. Ñeneen ñu ko tànn ba investir ko moom Amadou Ba, journal L'Info ne nañu ñooy waa Alsar di waa Racine Sy ak i ñoñam. Moom borom mouvement Alsar di Mamadou Racine Sy di ñu wax ci xët mu njëkk lii Quotidien ne Amadou Ba mooy suñu candidat te dañu koy assumer. Candidat beneen bu aw ñooñam investir keroog samedi, la si ne kay nee nañu mooy Bougane Gueye Dany, borom Gëm sa bopp. Journal Tribune di ko dëggal ba dolli ñu ci ne Bougane Gueye Dany teg na yoon yu mu bëgg a jaar bu faloo ngir soppi xar kanamu Sénégal. Moom Tribune mi ngi ñu yeggeet unité di bennoog booloo gi Saliou Samb, président conseil départemental bu Mbour woote. Yéenekaay bi nañu ci final départemental ODCAV bu Mbour gi ñu ko parrainé woon, fa la yëkkatee ay kàddoom di sàkku ci famille Benno Bokk Yaakaar gi yépp ñu booloo ngir fal Amadou Ba ci élection présidentielle 2024 yi ci premier tour ba. Turu Bassirou Diomaye Faye ak jëmmam ci xët mu njëkk Source A. Yéenekaay bi bind na plan B ba ma ngay dox, ndax Bassirou Diomaye Faye déposé na caution en toute discrétion ca CDC. Njiital CDC di Cheikh Issa Sall ci Soleil national. Yéenekaay bi dañu xamal ne jamono ji li CDC encaissé gum ci caution toll na ci 1 milliard 290 millions. 43 candidat ñoo joxe gum seen caution ngir bokk ci élection présidentielle yi 2024 yi. Élection présidentielle yi 2024 yi, Pape Modou Fall, directeur de l'emploi, nee na mënee su koo bañ a reporté. Ci xët mu njëkk Public yéenekaay ci la ko waxee. Ousmane Sonko mi justice ne nañu ko dugalaat ci liste électorale yi, Pape Modou Fall nee na fi mbir yi toll mënee suta dugalaat kenn ci liste électorale yi te tàmbaliwaatoo lépp à zéro. Journal bi nañu reporté élection gi fi Boubacar Camara waxoon, Souleymane Jules Diop wax ko, Pape Modou Fall, directeur de l'emploi, jiite it parti bi di Rassemblement pour la vérité, dëgg moo wóor, loolu la gis. Ñu gisaat ko ci xët mu njëkk L'Observateur, moom directeur de l'emploi bi mu fay wax waxi emploi ak waxi chômage. Ubbil yéenekaay bi, nee nañu at mu Yàlla sàkk lu ëpp 200 000 jeunes ñooy yegsi ci marché du travail. Nee na taux de chômage bi tolloon ci 21,7 % ci deuxième trimestre 2022 gi wàññeeku na ba ci 18,6 % ci deuxième trimestre bu 2023 bi. Benn doomu Sénégal bu nekk ci jafe-jafe ci réewum France mi ngi ci journalisé ko, Cheikh AB Faye la tudd. Yéenekaay bi nañu ma nga ñu tëj kaso ca France. Ndaw sum doon génnal doon bëggante ak moom, ñu naan ko Mélodie Mendes da Silva, moom la ñu tuumal waa ji ne da koo rey. Ndaw si mère de famille, 34 at la amoon. Weeru novembre la réeroon ca Marseille, ñu koy wër, ginnaaw bi ci la ñu gis ne dafa faatu, te doomu Sénégal bi mu doon génneel la ñuy tuumal ne moo ko faat.
Xibaar yi. Gis-gis.
Mbokk yi, ñu yegg seek yéen léegi ci gis-gis. Tey nag la ñuy waxtaanee wàllum mbëkk mi ak wàllum jafe-jafe visa. Tey nii di bés bi nu jagleel wàllum migration, di wàllum tukki ci àdduna bi. Ngir waxtaan lu ni mel nag, daañu ci ànd ak Souleymane Aliou Diallo. Souleymane Aliou Diallo jiite ONG bii di Otra Africa, di kuréel gi yëngu ci wàllum migration. Monsieur Diallo, ñu ngi lay nuyu.
El Hadj Ndiogou, ñu ngi leen di fay, na ngeen def?
Jërëjëf, ñu ngi sant Yàlla ba alhamdulilah. Daañu ànd tam ci waxtaan wi ak Daouda Guissé, moom nekkoon taskati xibaar waaye nekk léegi expert consultant en migration. Monsieur Guissé, ñu ngi lay nuyu.
El Hadj Ndiogou, maa ngi lay fay, di nuyu waale waa auditeur RFM.
Jërëjëf. Da nga may ma tàmbaleeg Souleymane Aliou Diallo. Monsieur Diallo, wàllu mbëkk mi jamono yële ñu weesu taroon na lool lool sax, ay nit ñu bëri ñàkk seen bakkan ci yoon wi. Jamono ji nag mbir mel ni dal am na ci. D'abord loolu, ban njàngat nga ci def yow? Lu ko waral?
Balaa may tàmbali, nga may ma ma nuyu askanu Sénégal, di nuyu seen auditeur, di sargal ki may waxtaanal ci ligne bi, muy seen naataango Daouda Guissé.
Guissé.
Waaw, effectivement commencé nañu mbëkk mi taroon na trop, fu mu ne ni xaw na dal tuuti, waaye dalu nëgëndiku la. Du dal boo xam ne dafa jeex. Tey ñu ngi célébrer Journée internationale de la migration. Am na ay festivités yu bëri yu am un peu partout, ay institutions, mais ñun bu doon suñu sago, tey bésum xalaat la.
Bésum waxtaan la, bésum dut baaraam ci problème migration yi nga xam ne suñu ay doom yu bëri des nañu ci waax yi, des nañu ci désert bi, des nañu ci barrières yi. Ñu xool nan la ñu dokkalee loolu ba nga xam ne ëllëg ci biir suñu doom bu buggee jug tukki, ñu xool nan lañ koy accompagner mu dem ci jàmm ak salaam. Muy tontu ci li nga xam ne convention bi nga xamoon, waxtaan bi amoon sa Marrakech, pour kuy tukki mu tukki ci tukki bu leer, tukki bu wóor te tukki bu jaar yoon, ñu mën a appliquer loolu par rapport ak doomu Sénégal.
Justement, wàllum visa yi, am visa léegi jafe na lool ci nit ñi. Déjà bari rek bala ñu la recevoir rendez-vous da ngay xaar lu yàgg, fay ba pare tamit fay xaalis bu bëri ba pare visa bi jot ci yombul. Loolu yëpp naka ngeen ko gisee, lan ngeen ci xalaat?
Waaw, tout fan yi mujj, at yi mujj, wàllum visa dafa nekk taw bu góor, te loolu warul, parce que consulat yi nekk fii bi ñuy ñëw su leen di accrédité dafa am benn cahier de charge bu ñuy déposé. Kii laajte visa aussi dafa am ay kayit yu wóor yu ñu ko laajte. Kayit yooyu buñ ko laajtee ba nit ki indi ko muy nekk ay kayit yu wóor, dañ ko war a jox, parce que société de prestation yi ñu jël, consulat yi jël ko, en principe dañu waroon faciliter liggéey bi ci wàllum demande de visa. Tey comme ni ngeen ko waxee tant sànq tamit, dégg naa Sophie Gladima di ko wax, lii dëgg ba dëgg mooy ni que wàllum visa yi état wu Sénégal dafa war a toog woowaat partenaire am yi, woowaat dëkk yooyu ñuy wax dëkk Schengen, parce que particulièrement ñun ci jàngat yi ñu def, yeneen dëkk yëpp li Schengen di def la ñu toppandoo, te Schengen li ko jiite mooy France. Problème bi ci consulat wu France la commencé ba yeneen dëkk yi, léegi sax ba Turquie sax dem na ba di ci dugg. Donc loolu ñoom buñ ko jëlee question de souveraineté nationale pour mun a doxalee noonu, Sénégal aussi nguur gi na ko jël question de sécurité nationale et de sécurité publique, régler problème boobu. Kuy déposer visa ngay xaar 6 mois pour ñu tontu la par rapport ak ay urgence, du dëgg du yoon. Te nañu am fulla ak fayda, wax leen dëgg, rappeler leen aussi à l'ordre, parce que loolu mooy yoon. Convention internationale lim si wax dafa wóor. Léeg-léeg da ngay gis fonctionnaire, nga gis artiste, nga gis journaliste boo xam ne dañ koy yónni en mission ak ay kayit yu wóor, ay invitation yu wóor, duñ ko traité ba mu jeex. Su jeexee ñu génnee la benn kayit ne la waa dañu yaakaar ni ko boo tukkee da ngay toog foofu. Loolu nag mooy waral mbëkk bu métti bi, parce que xale yi suñu amatul espoir déposer visa bu wóor si yoon bu wóor, mu géej gi rek la ñu mën a am comme yaakaar.
Nañ ñëwaat ak yow Souleymane Aliou Diallo, wéyal waxtaan wi. Daouda Guissé, tey jii jafe-jafe am na ni mu ko waxee, wàllum Schengen, visa yi jafe lool ci askan wi. Est-ce que tamit réew Afrique yi, réew yu mel ni suñu réew, ñoom tey war ñu am fulla dawal réciprocité, maanaam ñi leen di laaj tubaab yi ñoom tam visa comme ni ñu koy defee ci doomu Afrique yi, doomu Sénégal yi?
Waaw, xam nga dañoo yaakaar ne bon, d'abord ma nuyu Ibrahima Souleymane Diallo boobu moo bokkal waxtaan bi. Xam nga wax cof na si bu ñu génnee si daje Maroc bi, Marrakech, 10 et 10 12 décembre 2022, si wàllu migration dañoo d'accordoon ubbi ay pàcc yu bees si wàllu migration. Ñu nañu dem si migration bu wóor, migration bu ñu organisé ak migration bu régulière. Loolu dañ defoon ne buñ si génnee nag, pays yi nga xam ni ñoo lëndoo lëkkaloo woon bokk ci Nations Unies yëpp dañuy ubbi ay genre coopération. Bu ñu ubbee coopération nag, ku nekk da ngay défendre sa intérêt. Dañuy dellu rek ci lu Kofi Annan waxoon en 2022, mu ni migration du problème, solution la. Ñi nga xam ne ñoo ko seq di pays de destination yi, pays de transit, pays de départ, ñu ñoo war a lëkkaloo développer benn coopération bi nga xam ni ku nekk dina ci gis sa bopp. Alors loolu nag Afrique aussi.
Mais migration yi ñu nemmeeku moo di ne pour les pays européens ñoom du grawul, nekkul problème boo xam te ne problème réel la pour ñun. Wuteeg réew fii vrai problème la. Contrairement aux pays européens, ñoom defuñu ko problème, contrairement ak ñun Afrique.
Waaw, si loolu moo tax ma ni Afrique nag moo war a nekk développer benn genre proactif, maanaam xam lan la bëgg, di défendre aussi ces migrants ñi nga xam ni ñoo soqeekoo si ñoom, woote ci taabal yi, provoquer ay débat yi nga xam ni ñoom ñooy jiital seen intérêt, bañ a nekk éternel consommateur. Luñ leen tegu rek ñu féete yoo ko. Non, loolu il faut mu jeex, parce que décomplexé bi, il faut ñu décomplexé wu am rapport équilibré ak suñu mbokku européens yi. Ñoom dañoo soxla migrant main d'œuvre, ñun ñoo leen koy jox. Mais ñun ñi di leen ko jox nag, du ñu bazarder suñu ndaw yi rek jox leen ko comme ça. Il faut ñu Parce que quand même migrants yi, seen référence mooy seen état, mooy diplomatie moo leen di couvrir. Alors ñooñu nag, il faut ñu dugal ci seeni dialogue yi ak seeni coopération li nga xam ni moom la ndaw yi bëgg. Bu ko defee ñu défendre leen, ñu nekk rapport équilibré entre Afrique, entre Europe.
Léegi ñi dellu si sama laaj bi woon sànq, est-ce que réciprocité, maanaam laaj ñi ñëw Sénégal ñu visa ni ñu koy laajee doomu Sénégal yi, ndax loolu solution la ci phénomène bi?
Non, xam nga ñun alerté woon nañu depuis, waxoon nañ ni ñun suñu principal interlocuteur moo doon France. Wax seetaan nañ, sootoon nañ ci suñu coytu que 10 ñi nga xam ni ñooy wut visa, trois lañ ci accordé ci 10 yi. Xam nga loolu dafa médiocre trop ci par rapport relation bi nga xam ni bëgg nañ mu dox. Loolu nag bu amoon, je pense que suñu gouvernants yi ñoo waroon toog wax mbir yi, càmbar ko, wax fan la suuxee. Bu ko defee ñu corriger ko. Mais yooyu buñ ko corriger wul nag, day delluwaat metti ci ndaw yi. Bu mettee ci ndaw yi nag, Afrique bi yëpp la, parce que xam nga Sénégal ñëpp dañuy daw di ñëw fii, defoo ni fii la mbir yi gën a yomb pour tukki. Bu ko defee bu loolu amul rek mu metti ci ñoom. Donc dialogue boobu la ñu war a dellu si waat, suqali ko, wax suñu intérêt, teg ko ci table bi, ñu mën koo appliquer. Fii ak loolu amul rek, yëf yi day gën a tar.
Daouda Diossé, nañu ñëwaat ak yow. Laata loolu dañuy àndaat ak Souleymane Aliou Diallo. Souleymane, par rapport si réciprocité visa, gis nañ ne bi président Macky Sall di soog a falu, nguur gi tëraloon na ko, waaye ay weer rek la am ñu daal di koy dindi, ndax yëru tubaab yi ñëwtuñu woon, nee nañu dafa commencé di am impact tourisme bi. Loolu ndax solution la boo xam te ne solution viable la pour fayonteeg réewu tugal yi si jafe-jafe yi ñuy teg doomu Afrique yi, doomu Sénégal?
Waaw, réciprocité mën na nekk, mais du Sénégal kese moo ko mën a def, parce que booy def réciprocité, France boobu di ngay defante réciprocité, Schengen moo définir politique migratoire am, moom dañ koy jox quota visa dugg ak génn. Donc Sénégal mënul jàkkaarloo ak 27 pays wu Union européenne yi pour def réciprocité visa. Wax jooju nañ ko xoolaat. Su ñuy def réciprocité, c'est dans un cadre communautaire, ci espace su CEDEAO, dëkku CEDEAO yëpp d'accord ni que bon, bis ni ki tey nii la ñu def ñun tamit ak Union européenne. Léegi nag lenn moo si topp, mooy ni que ñun dañu war a xam, nañ ko wax suñu diplomatie, te ñoo ko gën a xam. Europe dafa soxla suñu ay doom. El Hadj Ndiogou, nga jur sa doom, yar ko, jàngal ko, jox ko mu lekk, jox ko mu naan, di ko solal, fayal ko université ba mu nekk waxambaane, taxaw, am xel, am xalaat, taxaw, nekk am jëmm, am doole, xëy di mabbaani di dem di tabaxi beneen réew boo xam ne duñ si def gratis. Daanaka loolu muy def noonu gratis la, te ñoom seen population dafa màgget, dañu soxla main d'œuvre, dañu am ay métiers à tension yoo xam ne yow sa réew daanaka du fa dara.
Mais justement ci wàllu woowu sax, gis nañ ne ci njeextalay bés bi, ministre affaires étrangères bu Espagne mi ngi woon fii Sénégal, amal fi ngan. Moom nag nee neen si ñeneen ay convention jëm ci wàllum migration circulaire, maanaam bàyyi ndaw ñi, jox leen ay kayit, ñu dem foofu liggéey, ñibbisiwaat, ndax loolu dina mën a régler problème bi?
Waaw, loolu benn pàcc la si loolu. Xam nga migration circulaire daanaka dafa mel ni comme espagnol yi dañu delloo li Autre Africa waxoon barki démb, mooy ni que régulation circulaire si contexte bi ñu koy def, mais kii di dem nañ ko préparer ba mu xam ne moom dafa am convention, dafa am accord ak accord moral ak société sénégalaise, c'est-à-dire boo demee boo dellusee la sa morom di waaj a dem. Loolu nag dafa laaj ñu préparer ki war a dem, ki war a dem bu demee def foofu giir mën a dellusiwaat. Et puis am na leneen lu si topp loo xam ne migration circulaire boobu si ban contexte ñi ko war a waxtaanal, nañu bàyyi quota yooyu ñuy def, quota interministériel, c'est-à-dire kii 500 moo war a jóge ministère bi, 100 moo war a jóge fële. Ñu xool ñi nga xam ne ñoo nekk à la base te war a dem te préparé wu te ñu bëgg a dem te mu wër na leen ñii dañu dem si mbëkk bi la ñu aw, ñu jox ko ñooñu, former leen ak les 3 FPT, former leen ak ay métiers de tension, métiers yi nga xam ne Europe soxla na leen, mu nekk si construction, si hôtellerie, si santé, si routier. Loolu yëpp ñu former leen ba nga xam ne bu ñu demee dëkk tubaab, dëkk tugal yi, du ñu nekk di taxawaalu.
Maanaam ñu war a dem, foog ñu xool anam yi leen di tànnee, lépp jaaxe yoon ba nga xamante ne bu ñu demee mbir yi dina jaadu, dina nekk.
Xool ni ñu leen di tànnee ba pare boole si tàggat leen si ni ñuy demee si réew yooyu.
Jërëjëf Souleymane Aliou Diallo, nekk président ONG Otra Africa, ñu koy gërëm baax. Daaneel ak Daouda Diossé. Daouda Diossé, wàllu woowu migration circulaire, yow sa xalaat ban gis nga sa am, ndax nee na mën na nekk ba solution pour xeex mbëkk mi, gune yi dootuñu jël ci gaal?
Waaw, mën en fait benn pàcc la rek, comme nu mu ko waxee.
Parce que affaire bi dafa nekk ci phénomène bi nga xam ni dañu dund société mondialisée ak dëkk ci benn marché bi nga xam ni c'est un marché réduit, mooy internet. Fa la profil yëpp di daje. Foofu la ñuy recruter, xool lan moo compétitif ak lan moo compétitif. Léegi nag Afrique, pour suñu doom yi mën a gis seen bopp ci yenn tukki yi, forme de migration boobu, il faut ñu yëkkati seen wàllu compétence, yëkkati tamit seen wàllu jàng, ba ñu xam enjeu yi nga xam ni moo nekk ci mondialisation ak les effets pervers. Parce que mondialisation bi dafa am dundin bu bees, am déggin bu bees, am façon de circuler. Façon de circuler bi léegi mu nekk ci marché bi bare trop, marchandise yi bare, fuite capitaux yi bare, ainsi de suite. Yooyu yëpp dafa am jàngat bi nga xam ni xale bi war na ci taxawe. Moo tax ñun suñu gouvernement yi, il faut ñu continuer di liggéey, wàññi wax ji, liggéey bu baax, càmbar xale yi, jox leen ay outils yu bees, yokk seen niveau de conscientisation. Loolu dugg ci université yi, dugg ci lycée yi, càmbar xale yëpp, jox leen yi nga xam ne mooy jumtukaay yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo pour fu ñu dem rek mën fa gagner, mu nekk seen njiglaay. Suñu loolu, suñu famille yeeg ak ñi nga xam ni tamit ñooy pays yi nga xam ne ñooy joxe migrants yi, toujours day nekk ci perte suñu am. Te Afrique nag, il faut ñu wax ko nii mu demee, il faut ñu sàmm suñu doom yi mu nekk bañ a nekk perte, parce que lii ñu dal ci esclavage, muy cinq sociétés ak deux sociétés de colonisation, yooyu yëpp dafa nekk ay perte yu doy waar ci Afrique.
Parce que mën ngaa yóbbu ay ndaw pour ñu liggéey foofu, mën ngaa yóbbu fa ay ndaw pour ñu liggéey, ñibbisi, ñu dem diir ba jeex, dootoo leen gisati, ñu jëriñ waa Espagne waaye du njëriñ Sénégal bu boobaa.
Waaw, léegi xam nga politique bu Afrique moo di ni il faut pas ñu saax-saaxee suñu ndaw yi, surtout ñun Sénégal. Parce que bras valide la, ndaw yi bras bu valide la, mouvance de vie la, dynamisme la. Loolu ñun suñu xam nga dañu jóge woon ci lu ñu wax état providence, ñëw ci mieux d'état. Léegi système bi dañ ko décentraliser, mu dem ci collectivité locale yi ak déconcentré dem ci gouverneur yi ak région yi. Donc ñooñu ñëpp dañuy def seen loxo ci liggéey bi. Sénégal liggéey, jëfandikoo ndawam yi. Am nañu espace, am nañu ndox, am nañu environnement bu propice. Loolu yëpp nañ ko utiliser. Te loolu bu ñu la joxañee baaraam ci Dakar, collectivité locale yi dafa mel na dégguñu wax ji, amuñu politique bi, amuñu compétence. Dañuy jël espace yi rek utiliser ko pour sakkanal seeni gafaga. Donc détruire environnement bi. Phénomène de la ruralisation de Dakar boobu mi ngi poussé, ah, kenn amatul espace pour dund, kenn amatul espace pour def dara.
Jërëjëf.
Population bi sénégalais lambda bi gisatul boppam ci état. Donc état na indi benn importance jox ko doomu aadama bi. Bu ko defee doomu aadama bi yëg boppam ci état bi muy dund.
Jërëjëf, jërëjëf Daouda.
Perte toujours.
Jërëjëf Daouda Diossé, ñi koy sant ci koy gërëm, moom Daouda Diossé di expert consultant ci wàllu migration. Dellu tam di santaat di gërëm Souleymane Aliou Diallo, jiite ONG Otra Africa. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis, ne woon tam xibaar yi. El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Maysa Mbaye ci machine bi ak Abdoulaye Diop, production Aliou Ba. Ñuy gërëm bu baax soxna Aw Mbaye, chef d'édition. Ci kanam tuuti yëgle yi ak tàgge yi ak soxna Aminata Ndaw. Jaajëf ci ànd beeg RFM, ñu ak jàmm.